Parce que dañ ne sama rakk dafa gaañu te 1000 francs defu ko ca tëj ba.
Ñii di la appuyer, ñii di la apprécier, ñii di la apprécier, parce que jamono yooyu état bi fi newoon doon nañ moo ngi doon jël doole dañu ko teg.
Li may wax nag dafa am lu am solo lu ci topp. 1000 francs defu ko ca. Ministre yi di jaale si. Moustapha Diakhaté.
Police newu suñ ginnaaw, gendarmerie newu suñ ginnaaw, kenn newu suñ ginnaaw, presse war ñu ginnaaw. Bu ñu dee rek ñoon après plus c'est le beau temps. Xëy na mën nañ wax ne li nga amoon mooy xëy na saaga wala lu ñaaw wala leneen ak leneen, parce que xeex la loolu nga amoon. Mais quand même nañu woon dëgg, nekku nañ période boobu. Temps mi nga nekk di dagg ay nii dëgg, chaque jour boo xëyee ministre bi baaxul, ministre bi baaxul, ministre bi baaxul, ministre bi baaxul. Mais temps boobu en même temps 5 ans yàggul ñu jox ñu pour ñu liggéey. Opposition bu dee nante sax boo dee du la ba nga liggéey. Chaque jour da lay cuut, bu la cuutee nga defa di ratatata tuy ratatata sa temps di dem concentré wul liggéey. Ñi nga xamante ne ñoo ngi toog jàpp na xëy na yaa ngi dégg état bi doxul na wala doxul, nga war a toog gën leen gën a conscient, war a dem jëli loo xam ne boo ko tegee ñu xam ne ñii ñoo ngi góorgóorlu wala ñoo ngi liggéey. Boo foo gisee lu ñu loo xam ne amalgame la, nga ñëw indi teg waxtaan ak gars yi ne leen kii de li mu wax nii c'est pas vrai, waxul dëgg. Fekkee ne amoo xam-xam boobu wala xam amoo information bi rek, xëy na gis nga benn Moussa Bane génn def na benn vidéo wala Cheikh wala keneen ak keneen ak keneen wala keneen lami ut ba naa ko lim bëri nañ, wala benn avocat wala benn kërëbës lébu wala kenn wala whatever bëri nañ. Ah, mu def benn vidéo mu leen vidéo bi kii ka ton na kii, mais ci respect la nga dem jëli vidéo nga dagg ko teg. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, gars yi na leen déglu, kii def nii jàpp sa njaamur toog, yaa ngi jàpp ci liggéey bi.
Démb ci sortu Cheikh Bara Ndiaye, man déglu naa ci lu bari. Gis naa ay patriotes yu bari yu ko taf di wax di wax, mais gars yi delloo si waat leen seen xel yi. Patriotes yi, delloo si waat leen seen xel yi. Kenn amul monopole xel wala xam-xam wala wax ni li nga bëgg wala li nga bëgg nit ki def par force nit ki def ci war a mën a ànd ak yow. Loolu mënut a ne, amul kenn ku ko mën a am, amul. C'est-à-dire nit day wax dara, ñoom niñ ko bëgg a déggee lañ koy déggee, def seen ay communication, def ay live, ku ne ñu yàq la, waxal la loo xam te ni waxoo ko, say wax ñu jël ko yóbbu ko foo xam te ni yow yóbbu woo ko foofu. Mais nit ki dégloo leen ko ak xel ak dal pour comprendre li nit ki di wax.
Yaa ngi wone liggéey bi. Mais loolu c'est simple, loolu ci lañ war a nekk. Buñ ci nekkee, buñ ci la war a nekk, mais buñ ci nekkul ci lañ war a nekk. Mais mënuñu à chaque fois ku ñëw bu ànd ak yow, d'accordul ak yow rek nga dagg nga posé, mais baaxul quoi. Fàttali ko ay maamam, wax ko wax ju ñaaw. Barke demoo Njaay lu ñu ma waxul fii amul. Daggal may saaga, ñi nekk ci ay laay di ma saaga. Man ban patriote ma war a saaga? Man moom man ba patriote bu ma daggal saaga ne wala nga ma xamal ñaaw tamit yaay rus. Barke Seydina Mohamed. Parce que man même bu may xuloo ak yow tamit du ma la wax lu ñaaw, parce que man damay sóoraale ne yàgg-yàgg danañ jubóo. Barke Seydina Mohamed, du ma la wax lu ñaaw, du ma la wax lu ñaaw, du ma la wax tamit loo xamante ne ab secret loo xam ne sama diggante ñoo ko waxoon. Wër na Sëñ Fall du ma ko def, parce que xam nga du ma ko def. Tey am na ko xam ne xëy na gis na ma, bëgg na ma boole ci boppam, bëgg naa ma partager ak man lu bari. Mais man bu ma jàppale, bu ma jàkkaarloo Cheikh Bara, maa ñoom problème. Mais man naa ko Cheikh Bara bi sàngam déggoon naa ngay wax lii, wala bi sàngam ne yow yaa waxoon lii, wala bi sàngam ne maa yow toogoon nañu wax lii. Mais kooku noonu bu ma naroon a boole ci boppam, du ma boole ci boppam fekkee ne nit la, parce que danaan maam Thierno mii kat naa tey ci moom. Ah, kon moom ndekete boo xuloo moom la ngeen waxante woon day dem wax ko, wala lam la xamaloon ñaaw da ngay dem wax kii danaa tey ci moom. Te parfois dama leen gis ngeen génn di xuloo nit, di ko waxal ay secret, yaa waxoon lii, yaa ngi ne yaa ma defoon. Fekk yow yooyu ngay wax xamoo ne wax Olof Njaay lu mu wax dëgg la. Olof Njaay ne wax ju ñaaw dëkk fa mu jëm, fa mu jugale cosaanam. Wax ju ñaaw jooju nga yëkkati di ko wax waa ji ki nga xamante ne nii dalaa gisoon, bëgg la, bëgg soppoon la, bëgg laa boole ci boppam, banaa la bu yàgg day masaa ak yow léegi. Ndax li tay mu masaa yow daan kii naa tey ci moom, ndekete moom bu xuloog nit la mu ko xamal la koy wax. Ah, ndekete kii kon boo xuloog moom secret bi ngeen waxtaanoon wala kan ba nga koy dégg muy wax téléphone yooyu, ah kon moom da koy wax kii de moom fépp mooy waxati téléphone moom damay sori moom. Ah, mais c'est comme ça. Moo tax ku may xuloo dama la wax wax ñaaw. Bandi laa nag ci xeex, parce que damay demaat, man dama lay démasqué. Bu fekkee ne ni képp kuy nekk ci TikTok bu ma la dee xool xawma ci yi nga nekk, yàlla naa dee dem sawara. Barke alxuraanu karim, yàlla loolu ma defal. Maa taxoon fii ne leen Mollah Morgun mii di daggal ay saaga ndey di ko jëmale ci Marème Faye Sall mii. Est-ce que gars yi yéen nii d'accord ngeen ci? Est-ce que Mollah Morgun mii dagg ay saaga ndey di ko jëmale ci Marème Faye Sall, est-ce que d'accord ngeen ci? Parce que di dem ci commentaire ñu bëri ne d'accorduñ ci. Ca commentaire nit ñi nga xam dañoo nite laa wax, mais ñi nga xamante ne xëy na ñoom ci émotion lañ bëgg, ku leen di neex lañ. Parce que am na ñoo xam ne suñu Seex Sall Mabtu moo ko waxoon, nee na am na ñoo xam ne moom Sénégal li mu bëgg mooy ko li mu bëgg mooy nga koy wax lu la neex, ak da koy wax li mu bëgg ak li ko neex, mu lay aimé di la partager di like. Comme nii tey nii bu ma neexoon tey ma ñëw nii Cheikh Bara, xam nga li ngeen ne ma xam nga dàqu leen ma xuloo ay xuloo kii raag ak yooyu ba ma dalee wax gis ngeen ba léegi mooy leen te voix bi ñu toll nii tàngagul. Yaa ngi dégg? Xam nga tey bu ma neexoon toll nii ma commencé comme Cheikh Bara, yow Cheikh Bara wax na la dëgg, waaye yow ñi booy dañoo dee. Léegi nag léegi pour ma bëgg dugg seen ay sentiment dama foofu laay taxaw, damay léegi nag léegi déglu leen ñi may wax. Booy dañoo dee ci kaso bi, am na ñoo xam ne ñoo ko doon xeex, seen mbokk yi nekk fii. Yaa ngi dégg? Tey justice war a am, Yow Cheikh Bara amoo dara looy wax lu dul lii ak lii ak lii. Man sama rakk dañ koo dóor bal, Macky Sall nekk, yaa ngi dégg, di jàpp doomu aadama di leen rey, yaa ngi dégg, 82 personnes ñu rey leen ñun. Bo ensemble maa ngi dugg say sentiment di wax yow, commencé lim. Waaw, xam nga, ah, jàpp Ousmane Sonko def ko lu ñaaw lu ne. Xam nga yow tey ñun ñoo doon wàcc si mbedd mi di xeex, ñii tey ñàkk nañ seen liggéey, ñenn ñàkk seen bakkan. Yow Cheikh Bara amoo war ngaa toog tey di wax leneen lu lii dafa ñaaw. Yow Cheikh Bara li ngay def nii na gars yi di partager, di aimer, di like. Waaye maam wax nga dëgg, waaye Cheikh Bara nangam ak nangam. Fekk li may wax yëpp damay manipuler. Cheikh Bara waxul bu justice am, mais manipuler naa la bu yàgg yow, parce que bi may wax yow say émotion laa dugg, damaa dugg say émotion di la tegal seeni benn par benn. Sam xel ngay xalaat, di gis image yi nii, di gis booy bi ñu rey, di gis bouclier yi ñu doon def, di gis noonu ni doon jaay doole Ousmane Sonko, ma la koy tegal. Jugee naa, dama laa réeréer bu yàgg ci débat bi. Yow jëlee naa yow, maanaam war naa la présenté naa comme Cheikh Bara Ndiaye ko wax ne maanaam moom daf ne moom bëggul justice am, fa laa nekk ak yow dina limal nag. Waaw, lii dafa ñaaw, yow lii yëg dafa ñaaw nga di wax. Maanaam yooyu Sénégal yooyu genre yooyu ngeen bëgg, ku leen comme ça ku leen wax yooyu neex yooyu, mais ku leen wax dëgg dëgg mooy lii ma leen wax. Li waral coow li yëpp ma ne mooy lan? Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ne woon xam bokk coow li, xam ne waral coow lee koy war moo gën. Yow mi seetaan xamul lu xew, demal nga laaj coow lu ko waral.
Ma ni ñi ma envoyé message di ma wax ak Cheikh Bara nii, Cheikh Bara naa pour ma nekk ab seytaane, man di noppalu. Man je suis une personne positive, ab positivité si man la fekk baax. Yee si man mii la fekk baax. Ah nan man ba doon keneen, kenn ëpp ma ab visibilité fii si TikTok bi. Wax ñu digg la barke Seydina Mouhamed ak ñaanu waajur gi ma am ak Serigne Babacar Sy ak si barke ku sell kii ñu topp di ak nit bu simple. Ndax bu ma ko toppul woon amaa nag lii ma am nii sax duma ko am. Kenn ëpp ma ab visibilité, wax ñu digg la, kenn ëpp ma ko fi. Si ka jigéen naa si ka xamante ne daf boole ñëpp, xamul kaka bañ ak kaka bëgg. Man damay dox sax ñu nekk si ab événement, gis ñi ma bañ ñi, ma écarté leen ne duma leen sax nuyu, duñu ma gis mukk, ma déplacé wu dem di leen joxe loxo. Mais daj fas par de loin nii, face to face day maa gis bët ak bët, ma wan leen ne de ëppalee lu leen ma dara si biir Ndakaaru Njaay ka ma fay xàllalul aw doo fi ne. Mais yooyu dama toog na le u di ma xool, ma di la xool, u ñëw nuyu ma, ma nuyu la, u téye sa bopp, ma téye ma boppa, u jaay ma am, ma jaay la am, u jaay ma réew, ma jaay la xotteeku, u jaay ma bandi, ma gën la jaay waga, u reetaan ma siñ, u ne ah ma def la indil la fange bi. La leer la ma leen la wax de, pour ngeen xam ne man li ma saf bëriwul. Li may wax si Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye daf génne ay kàddoom wax moom la concerné, di nga tuma ay kàddoom, waaye ànduma ak moom ay kàddu si ay kàddoom, am na ma si droit. Man li ma wax am na ma si droit. Ba ma kenn oo di ma wax Cheikh Bara nii li mu def nii, li nga def noonu la, yéen ñëpp ay seytaane ngeen, loolu leen la xaar. Man duma war ragal kenn aw tànkaam, ragaluma kenn aw tànkaam. Li ma am pour défendre maa ngi koy défendre. Justice bii sénégalais yi la laaj, si justice boobu la man ne injustice bëggul ma ko, ka bëggul injustice ba ñu taxawee la laaj ab justice, faa jóg faa jaar u jóg dem. Ba ma toogoon mu gën a ñaaw, mais tooguma ndax may ñetti mbokk nag daña dur ay bal si manifestation bi laya dee. Kenn ki baayam ak ndayam, ndayam ma mag la, baayam ma ndijaay la. Yee ki ñu njëkk a rey Bargny, Babacar Samba, yaayam ma mag ak xan la, baayam ji ko jur nu kër Tiwaawan, ñu kër gi nekk Tiwaawan, kër sumaare sumaare yi. Ba diggee wax ji dina xam carrément kii li tax bàyyiwul te doomam laya rey. Ma doom ak xan laya rey ak xan nag ay wax indu ka lekk indi ka déglu teg si ma meilleur ami petit jéen takka nag ma rakka am ak moom benn bantate. Xale bi muy bi presque amul sax amouru baayam ña rey ka bal dóor bal taj mu dee. Te il était un Baye Fall, un ami à moi, quelqu'un ba xam te ne ba ñu dajee daa naan ñaar ñi comme ña bokk ndeya baay ba pare ñoo bokk daaru alquran. Mar naan muy jóge mbot la ñëw di ma jël si kër ga ñu la dem mar naan la jàngi alquran daaray Pap Aliou. Mu ngi si néeg ak dëgg, maa ngi si néeg ak fen. Keneen ki ña rey Bargny géej mu bokk ak man teg si rakkam guddeeg bëccëg moom may mag ñaa la ànda pikaa ba pare ñu am ay lien de famille. Gis ngeen man nekkuma si xeex bi hasardement ba pare bëgg si Seydina Ousmane, ay Seydina Ousmane tamit nekk ndijaay si man. Il faut que sénégalais yi ña xam ne kii kaful réewul, du ay kopparaxi topp si ay ministre ki DG moom ñu may joxi xaalis. Moo tax gis ngeen ku ma si ministre DG yi ma am seeni numéro bëri na, mais ku ma si envoyé message ñaari yoon faale woo ma, sam numéro ma ngi poubelle. Barke Seydina Mohamed.
Barki Dembo Ndiaye bi ñu nekkee ci ay difficulté, ma envoyé ay ministre ak ay DG message, lijjantiw ma bo si numéro yi, dama ko jëlee tegee ka ne nekk ci ma business. Parce que déjà dama naan même bu ñu ma faalewul, amaana jàpp nañ wala ñu gis samay message ñu bañ ko faale, ñoom la dinañ ma soxla ëllëg. Te buñ ma owee dama leen la uyu, parce que man Sonko mi ngeen topp du ma gën a gore. Te Ousmane Sonko daa yëkkati téléphone am nekk gàmmu Tiwaawan, bu ñu nee suba la gàmmu Tiwaawan gii di ñëw incha allah lay am un an, mu wax ma dégg. Te loolu duma ko fàtte, te Tiwaawan laa koy feeti jee incha allah, dem xabru Serigne Babacar Sy, fa laay nekk ko en tant que talibé Koskas, toog fa jàkkaarloog Serigne bi, barke Seydina Mohamed, di ko defali ndog, di ko ñaanal. Anniversaire bi foofu laa koy passé. Loolu ñu gën a gore, Sonko du ma gën a gore. Kon man li may wax ci Cheikh Bara Ndiaye ci yar ak teggin, bañ ko ñàkk a teggin, ne ko ànduma ak yow, te boo jiitee sàpp duma dem ne may kàbbar di des sa ginnaaw en tant que jigéen. Loolu su leer naa ñi laa ko teg. Man dëgg moo tax man ma tuuti, dëgg moo tax ñu bëri ragal maw làmmiñ wi, parce que laa nar ba tun Sonko mu toog, Sonko mu toog wax ma laa xamante ne man duggul si ma nopp, dama naan kaan bàyyi ji lii gëw ma ko, diglu ma yii, lii moom ànduma si yii. Mais wanuma la nga xamante ne tey jii du dëgg, wanuma ka. Te ñi nga xamante ne nag ñu ngi si biir parti bi naan duñ kaa yaaxal, dindi bëgg a def ay ñaari côté Sonko ak Jomaay, yooyu duñ leen ko nangul de. Xam naa leen bu baax, ay seytaane ngeen, xam naa leen bu baax sax. Su ma neexoon taf leen ne diw ak diw ak diw ak diw, kan moo siy mën dara? Te sénégalais yu bëri dinañ xam ne diw ak diw la. Mais ñun amuñu jot di tas aw famille, waaye dañoo am pour wax leen ne leen Sonko mii tax tey jii ngeen doon li ngeen doon, ngeen jël seen ngor te topp ko tey Yàlla tax, jàpp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gunge ko ba ab gouvernement am jeex. Te ministre de la justice, boo leen amee loo leen koy wax, ngeen wax ko ne que justice bii mu gën see gaaw, mu gën see gaaw. Justice bi dafa war a gaaw, nit ñi xam seen yaay yeeg seen baay yi tamit xam mbokk yi xam ku tëdd nelaw. Laaju ñu leen aw ceeb, laaju ñu leen aw dëwliñ. Boo leen ñu woowee cotiser, ñu cotiser leen. Oo leen ñu suba suba ñu cotiser leen, cotiser leen, ngeen dem continuer seen ab liggéey. Waaye bu ñu leen waxee ci justice bi, c'est parce que justice bi moo ñu ëpp lépp. Dañu ànd ak ay gor ñu nasaay ci biir dee ba kenn dara gënu ko fort te jaayul benn pharmacie. Kan mooy gar na Cheikh Bara Ndiaye ak keneen ak keneen génn ne dañuy garanti ay bakken? Il faut nu waxante dëgg. Gis ngeen politique, il ne faut pas que ngeen jàpp nit ñi ay chiens. Nous sommes pas des chiens. Les politiciens yooyu, ay waa APR, PS, PDS, loolu dina beneen parti ba nga xamante ne parti de révolution. Ils ont permis à la jeunesse sénégalaise d'être des révolutionnaires. Si dëgg moo fi am, ñuy ànd si dëgg, bañ a rayante, bañ a fenante, bañ a saagante. Li ngeen commencé di def nii, loolu ñoom APR ñoo ko doon def, te poussé nañ leen si ba ay nit di leen fay, ay politiciens, ngeen di wax du n'importe quoi si seen ay det moroomi autorité pour la. Et on nous a bien si bien dit que ne parti bi parti buy defar la ak buy massifier, parti ba nga xamante ne lu nit def si lu lëndëm lëndëm, ñun ñu jël ko def ko si leer. Mais ay influenceur ngay gis soi-disant ñu leen di fay, ñu jàpp benn ministre wala benn DG di kay yàq karaf tarafatal ay ni. Ñu nekkuñu si loolu, taxul ñun ñu topp leen. Loolu moo ngeen di bañ dégg ñenn DG yeeg yenn ministres yi pour wax ne booy yi nii buñ leen fayee fii ba suba duñu. Man duma défendre quiconque, ah. Et que problème mu Maimouna Dièye barki Dembo Ndiaye, dama ko défendre à 100%, parce que dama xam ne carrément kii ala kaa xamante ne ba démb doon métti dafa taxaw. Kon du tey du neex mu ne day daw. Man yooyu ñeew ñeew wax dof yooyu man nekkuma si. Am na nit kaa xamante ne nag place boobu moom bu la neexulee di nga xool ay nit yaa xamante ne danga leen fay ñu jéem a dégg dénigrer que yaax aw deram pour que ñëpp sénégalais yëpp salteel ka. Yàlla nag garab gu mu jëmbat nit ku koy buddi laa gisul. Garab mu jëmbatal ka boppam, am nit jóge fee ne moom moo kaa buddi aw daal def nii rek, Yàlla jalañ la faaw dali fële. Moo dal ay influenceurs ya bëre, parce que avant de parler il faut tourner la langue sept fois, juróom-ñaari yoon. Communication da ngeen yaakaar ne ndax yumba lool. Vidéo bi dina gudd mais ñëpp siy jot. Communication yumbul, communication yumbul. Wax ñu la déglu yombul, mais bala wax ñu di la déglu, waxal laa xamante ne tey indu la si xeeb. Mais chaque jour u gis kenn waxal ma si diw parce que kooku neexu la, mais yow tegulaa ko fa, donc yow mënoo ko faa déjjati. Ah ah, impossible. Man di ngeen ma gis may wax du n'importe quoi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, même si ce qu'il est en train de faire nit ñi ñu ngi koy wax ak waxuñu ko, man lijjantiwu ma lool. C'est le président, ok, je le respecte en tant que président. Le seul personne ba xamante ne mënuma kaa tëb, mënuma kaa jéggi, c'est Ousmane Sonko. Moo ma teree man waxuma ay bal. Bal yi ma doon wax bu njëkk, su ma ko continuer woon, Ousmane Sonko dinaan kii moo gën a dof si samay doom. Mais dama teel a gaar, teel a yemale. Mais si c'était pas le cas, Fall, man aw ma lu may ragal de. Dee naa ba pare di dox parce que j'ai tout perdu. Kon na ñaaw.
Te ñaaw na ba noppi, ñaaw na ba noppi. Aw ma leneen lu dul Yàlla, ñaanu waajur ak Serigne Babacar Sy, Serigne Touba Limamou Laye Bou Kounta Ndiassane. Wax ji nag du neex, mais di ngeen ko déglu bàyyi force. Kërëbës mooy wax. Du ñu lekk wax ji te du ñuy lekk ay seytaane, ay nitu dëgg la ñuy doon si ni.
Daa am ñu génne dañuy manifester wu pour justice am pour les martyrs. Am ay patriotes yu baree baree bare li ñoo xam ne ñoom d'accorduñ ci marché bi, mais ñoo nga toog jàpp seen jàmm, waxuñ ci. Gisoo leen ñu dem ca marché ba. Marché ba ñaata ministre ngeen fa gis? Ñaata DG ngeen gis ca marché ba? Ñaata nit ngeen gis ñoo xam ne mais bari na nit ñoo xam ne gis nañ, xam nañ leen, gisoo leen ñu def ci marché bi, demuñ ci ca. Ba mu jeexee gisoo leen seen compte Facebook ñu tweeté, gisu leen seen compte Instagram ñu tweeté, gisu leen seen compte TikTok ñu tweeté, parce que ñoom gis nañ ne marché bi mënta am, mais respect gu leen respecté moo tax ñu toog jàpp seen njàmbur rek seeraan leen. Mais dem ngeen ci marché, marché bi jeex na, jeex na, mais jeex na. Léegi li war a coow laa la wax, yow mi yaa ngi déglu li war a coow li. Ñoom nee nañ dañuy def marche, moom nee na gis na ne loolu warul mën a nekk. Waaye léegi yow boo ñëwee di wax Cheikh Bara kay, parce que xam nga la nga war a wax: Cheikh Bara, gis naa ne da ngaa juum, parce que marché war naa mën a nekk. Lu tax mu war a mën a nekk? Parce que après mu jeex. Léegi ñun suñu troupe bi ñu yor, nga xam ne ñun ñëpp ay patriote la, maanaam benn bloc de sang ci biir problème, ci biir groupe, benn problème du am problème moom day ne ci biir di am problème ak yooyu. Léegi fekkee ne nag léegi marché yow mi ko organisé woon, maanaam léegi marché bi jàll na, mais léegi bloc sang bi daa am lu ne ci biir di am problème, di vibrer, di indi ay problème ak yooyu. Ñu laajte, ñu ne waaw, mais groupe de sang bi la mooy indi problème, la mooy groupe bi lu ko indi? Ñu ne daa am benn affaire bu ne ci biir. Ñu ne loolu noonu tudd, ñu ne mooy ñi doon organiser marché bi ñoo tax bulu bi di yëngatu. Mais kon léegi marché bi léegi yàppa après ki naan léegi marché bi waroon am, da nga koy jox dëgg, parce que marché bi jàll na ba pare, mais mu waroon a jeex, ku ne nekk ci jàmm ak salaam. Mais ñun patriote ñoo ngi tojantey bopp ak na doon nga taal feel laay di wax, di gën a yàq, di gën di gas, di jël Diomaye Faye di ko teg n'importe quel nom d'oiseau, di gën a diviser moom, di gën a yàq. Patriote bi mu xamam moom, bu ko dee suivre moom, jàpp na ne fi toll nii soo Diomaye moom mooy gën a bon, moom ab traître la ak yooyu. Xam nga li ma la wax? Voilà, moom ak gigée nga fa ñuy wax gi Akhenaton moo nga fa, gigée nga fa, kaay sofa nga fa, ñu déclenché seen affaire lépp ngir coowal marché bi ak affaire yooyu. Léegi marché bi léegi la Cheikh Bara doon wax, après da yow da nga koy jox dëgg wala doo ko jox dëgg? Te keroog def, te pourtant def naa fi live keroog ne leen marché bi nag comme def ngeen ko mu jeex par on tourne la page les gars, s'il te plaît, bu fi kenn nekkaat def ay vidéo naan kii ñëw na kii ñëwul. Gis naa ko wax ne moo nga ñëw posté nit dof dire n'importe quoi. Nit dof lan nga ko war, lan la ko patriote war a mën a posté di wax ci moom négatif? Ban problème la nit dof def? Da ngay posté nit dof, posté nit dof parce que nit dof dafa def luubal fan ko jox. Da ngay posté nit dof, posté nit dof parce que ay mbokkam wala ñam ñamuy liggéey loolu dañu génn def ay sorte ne mu nit dof mi vraiment fii ñu ko teg liggéeyut vraiment. Nga génn posté nit dof ne ko nit dof de vraiment yow ku la bëggoon laa, mais nag vraiment lu wala bëgg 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 tamit ñun ban lay fal dan la faroon pour nga liggéey, mais ñi ngay liggéey nee na yow nit dof yow liggéeyoo. Mais da ngay posté nit dof parce que ñëwul ci marché bi. Mais dans quel pays nous sommes les gars? Man genre yi ngeen ko toog, man genre yi ngeen yaakaar ne man maa nga ko def exprès ba leen ku nekk def vidéo yi mën a tekk toog di leen suivre. Xam naa ne dégg dëgg dëgg moom ni ko di ngeen ko dégg, dégg di ngeen dégg dëgg, loolu mooy li fi nekk. Def ngeen marché bi jeex na, mais on tourne la page les gars, ku nekk nekkaat say activité mu jeex. Yow martyr bi nga xam dafa faatu léegi yéen laa koy laaj, ki nga xam ne dafa faatu moom dafa faatu ci projet bi tëdd ci àllaxira, ki faatu lan la gën a bëgg ci àddunaam? Du ay ñaan. Ki faatu lan la gën a bëgg ci àddunaam? Ay ñaan la bëgg wala gën a bëgg ay ñaan? Jarul jàngi alxuraan wala nga jarul dem université. Ki faatu ay ñaan la gën a bëgg. Suñ journée le 28 bi ñu doon def rond-point Jet d'eau, ay kaamil lañ wàcce pour les martyrs. Defoon naa ay vidéo ñu bëri, est-ce que ñu dafa tax ñu bëri ñëw? Ñu bëri ñëw dafa tax ma mere leen. Te boog ci man laa ko njëkk a déggee, maa njëkk a taxaw fii ci réseau ne gars yi bis sangam dañuy togg ay añ, defar ay berne, defar ay lépp, wàcce ay kaamil pour ñaanal martyrs yi nga xam ne ñun ñoo nekk, ñu ne ñoom ñoo nekkoon ci projet bi ban génn àdduna, les martyrs. Bu ngeen gisee li ma leen leeral lii nag, c'est parce que dina am koo xam ne après vidéo yi ma def nii moo pare ngoon ku ne dina ma dagg, ku ne dina wax, ku ne dina taali live. Mais pour yéen ngeen xam ne dëgg moom naa ko wax pare pare ci, soo pare maa ngi ci leneen. Man nag li ma gën a bañ mooy nit di ma woo naa ma non gars yi non c'est que bàyyi parce que gars yi na laa respecté, bu gars yi di la dal wala bu la laal da lay metti. Man mi ñuy dal métti ma, yow bu mu la metti. Man maa opté ñëw taxaw ci réseaux sociaux yi ba noppi opté nekk foo xam ne dëgg bu joree ba ma ko war a wax dama koy wax. Loolu nag ku nekk ci loolu noonu boo bëggee ànd ak ñëpp naafeq ngay mujj doon. Par force gars yi dañ may dagg, par force gars yi dañ may posté, par force gars yi dañ may sosal, par force dañ may wax lu ñaaw. Loolu man maa pare opté pour doon loolu. Comme vidéo yi ni ma def live bi, je suis prêt à su ma wàccee damay dugg sama TikTok, damay jàpp ne vidéo yi nii lay wàccee comme signe populaire, yow Mame Thier lii, yow Mame Thier laa, yow Mame Thier laa. Mais loolu damaa pare pour loolu. Parce que man ni ma duggee ci TikTok, bu leen fàtte ne gars yi dañ bu ma sant vidéo dañ ma daan saaga ay 1000 saaga, man rek lan daan posté di ma saaga yooyu. Yooyu dama ko miin, dama am nit lu mu entraîné boobam la ba pare.
Sama benn waaye ay temps lu ma la wax, temps yi nekkee ci Macky daan teg ba jàmm, mais Thierry booy wax doo sóoraal sa man patriote la wala sa gaañ la. Ma ne ko man bu may raag je tire jusqu'au bout, nu lay xeexee.
Gis erreur bu xasee ba am rek, erreur la, erreur la. Bal ba takkana fuy takk jamono ji kay mooy diggante Cheikh Bara Ndiaye ak patriote yi. Indien yi ndaw yi de dañoo dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye gannaaw bu ñu defee manifestation. Moom Cheikh Bara Ndiaye génn mu ne àndul si manifestation bi, d'accord ci. Depuis boobu ba léegi nag, indien yi ndaw yi, njaboot président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, gars yi ñu ngi dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Mais gars yi, mbasa mbasa ndànk rek, Cheikh Bara su ñun la bokk. Bu leen fàtte ni démb ak barki démb affaire bu mu nakkaree, Cheikh Bara moo fi nekkoon. Erreur bu xasee ba am rek, jàppaleen ni erreur la, erreur la. Cheikh Bara dafa def mal communiqué, mais bu leen fàtte ni Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk, si détenu politique yi la bokk, si ñuy torture la bokk, si ñuy jàppoon la bokk, ba jabaram am doom boobu mu ngi si biir kaso ba, géntee doomam si biir kaso ba. Te bu leen fàtte ni Cheikh Bara Ndiaye bu ñëpp bañ a jël risque, moom moo jëleen risque ni président Bassirou Diomaye Faye ba gañewul élection yi mu muuru dem sëyi. Mbasa mbasa ndànk rek, Cheikh Bara ba léegi si ñun la bokk. Te jàppaleen ni Cheikh Bara Ndiaye kenn gënu ko bëgg a patriote yi, kenn gënu ko bëgg le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Mbasa mbasa ndànk rek. Te jàppaleen ni Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk, te Cheikh Bara Ndiaye lépp lu mu am patriote yi moo ko gënal. Mbasa mbasa ndànk rek ba léegi erreur ba ba am rek, erreur la, erreur la. Cheikh Bara Ndiaye lu mu def noonu erreur la, erreur la, nangu nañu, mais bu leen ko jéggi baat. Te bu leen fàtte ni démb ak barki démb ba privilège taxawee, Cheikh Bara Ndiaye di ko dëdd toppale président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Te bu leen fàtte ni Cheikh Bara Ndiaye borom jëf gis, bu ñëpp ragalee, bu ñëpp tiitee, bu ñëpp xofee, moom moo doon génn jël tous les risques. Mbasa gars yi ndànk rek, Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk, te bu ñu affaiblir suñu bokk. Combattant bu mel ni Cheikh Bara Ndiaye, soldat bu mel ni Cheikh Bara Ndiaye, soxla nañ ko bu baax a baax. Projet bi soxla na ko, le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique tamit soxla na ko. Mbasa mbasa ndànk rek, erreur bu xasee ba am rek, erreur la, erreur la. Kon jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye kaddu yu mu yëkkati erreur la, d'accorduñ ci. Loolu mooy Pastef te loolu mooy les patriotes. Dañuy jàkkaarle suñuy dirigeant, bu ñu waxee ñu ne d'accorduñ ci, mais buñ ko dépassé te buñ ko sosal. Gis na ne am ñi nga xamante ni dañ ciy profité si occasion bi di sosal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Loolu moom duñ ci d'accord. Cheikh Bara Ndiaye kenn du ko sosalee fii suñu kanam. Boo gisee sax nu muy waxee, dafa am mal à l'aise pour jàkkaarloo patriotes yi wax leen ni moom d'accordu ci manifestation bi. Kon jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye lu mu def noonu erreur la, erreur la. Mais gis nañu opposition bi depuis boobu ba léegi ñu ngi mayee sabara. Xam nga ñoom Cheikh Bara rek la ñu bañ. Gannaaw le président Ousmane Sonko, ku ñu gën a bañ fi Sénégal mooy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, parce que dafa yàgg a kopp seen yelwaan. Bu ñu defee dara ba pare, jeudi bu Cheikh Bara Ndiaye ñëwee dajji ko, leeral ko ba mu leer nañu. Kon jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, il mérite de respect. Te surtout ce projet là, kenn ëpp ko ci cër, te kenn ëpp ko ci dayo, te kenn gënu ko ci xeex. Bu dee xeex moom xeex na, dugg kaso moom dugg na, bu dee torture torture nañ ko, bu dee jàpp jàpp nañ ko, bu dee alal ñàkk na ci. Kon kenn ëpp ko respect si projet bi moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Erreur boo see ba xam rek erreur la, erreur. Indien yi ndaw yi, jàmm rek laa bëgg sama diggante ak yéen. Mbasa mbasa ndànk rek. Gis nañu ne opposition bi ñu ngi mayee sabara, mais ak nu mu munti demee, yéen opposition jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk. Duñ ko dépassé, duñ ko saaga, duñ ko xarab, duñ ko génnee si ñun. Si ñun la bokk fan la force, mu neex leen nakari leen, Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk. Li ngeen di taxaw nag di kontaan di wax ni Yàlla seytaan xeeb dolli fii, seytaane amu fi ba ñuy xeeb di dolli. Jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye lu mu wax noonu dafa juum, erreur la, erreur la, mais bu ko kenn dépassé, il mérite de respect. Nous sommes avec Cheikh Bara, je suis avec Cheikh Bara, te dañuy soutenir Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kenn du moom séeri kat yi. Bu affaire bi nakare métti tar, gisuñu kenn ku dul Cheikh Bara Ndiaye séeri kat yi. Kulunaa yi li ngeen bëgg doo leen ko am de, wala Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Nous sommes fiers de Cheikh Bara Ndiaye, nous sommes tous de Cheikh Bara Ndiaye, nous sommes dernier Cheikh Bara Ndiaye, te ñu ngi soutenir Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Erreur bu xasee ba am rek erreur la, erreur la.
Yooyu du problème, mais maanaam dëgg bu jotee dañ koy wax. Sénégalais yi ñun ñaata sénégalais ngeen xam yéen xanaa waa Grand Dakar képp boo leen daje woon Grand Dakar, dajale Grand Dakar, patriote yi nekk Grand Dakar rek, bu ñu wàccoon ci marché bi la fa nekk dañ koy tripler, waxuma leen dañ koy tripler, multiplier ko. Mais terewul nit ñaa ngi leen apprécier, mais jeex na, du ngeen bàyyi noonu sedd. Man ba ngeen jógee ci marché ma gis ñenn gars yi def ay vidéo ak yooyu, ci laa xam ne ñi nekkuñu à l'aise. Maanaam mooy xëy na def nañ ko pare, mais après sentir à l'aise parce que xëy na mais mobilisation bi yéenoo xaar quand même bu ñu waxee dëgg daal tax amul fa. Beneen bi soob maanaam mooy marché bi, xam nga fan la gàllaa gi tojee? Gàllaa gi xam leen fu mu tojee? Maanaam man fa waxee day sori de. Nee naa leen mën naa laa wax ngay mer mer, mais dama lay wax li ma la dañ ci teg sa loxo nii. Xam nga fan la gàllaa ji marché gi tojee? Gars yi bëri bu ñu bëggoon war na ñëw ci marché bi, mais gis nga bi ne veille marché ñu def si réunion bi, ay jàppante am faak ay xuloog ay werante ak yooyu. Am na ñoom lépp lay werante am duñ xam, dañuy toog, parce que woykat dana woon bu coow lu yëngoo na nga kuul, bu coow lu yëngoo na nga kuul. Ba ca ay coow commencé am, ku nekk di wax rek, am na ñoo xam ne ca la gàllaaj toj, ca la ñeneen ñi toog jàpp seen jàmm. Léegi amul problème, ñu marché bi ñu ne acca jour marché jot na. Sénégalais xam ngeen ne dafa ragalub taw, ab taw xam nga Sénégal da koo ragal, bëggul ndox lu ko laal, wicc wicc, buy xiin mu toog jàpp njàmbaram, fu mu naroon dem dafa dem. Ci jouru marché bi Ay vers 15 heures bi affaire bi commencé kii léegi, asamaan si commencé lëndëm, commencé wi ci ay ndox ba wi ci di arrêté. Ñenn ñi ne am na ñoo xam ne kaa ma la benn affaire bëggoon mën nañoo ñëw de, mais taw bi moo leen téye. Am na ñoo xam ne bëggoon nañ ci ñëw marché, mais taw baa leen téye. Barke Alxuraan kan yow nee du caaxaan, te lii du ngeen ko dégg fenn, man rek maa la koy wax. Gàllaaj ga fa mu tojee mooy fa coow amee, nit ñi ne ko ay coow da ci am ak yooyu. Ñenn patriotes yi nga xam ne ñoom mosuñoo bëgg parti bi, ñu dégg ñu naan ay patriotes yaa ngay jàppante wala ñu ngay xeex ak yooyu. Am na patriote bëgguñ loolu. Xam nga faut pas ngeen, il faut gars yi ngeen comprendre benn affaire. Faut pas que gis nga ñu nii ne ci réseaux sociaux yi def ay vidéo wala ñu ay bu ñu wootee sees ba ñooy ànd ak wala ñooy nekk ay gars yi, bu nax suñu bopp yaakaar ñooy parti bi de. Benn minimum lañ ci. Fii ñu fi nekk def ay TikTok, def live yëpp, est-ce que mën nañ 200 personnes? Ñun ñëpp boo ñu dajale laa wax, dajale ñun ñëpp, bul bàyyi kenn, dajale ñëpp. Fii ñi fi gars yi xam laa la wax, dajale ñun ñëpp ñu nii ne di wax ak yooyu, def ay vidéo, ak ñi nga xam ne même du amul sax ay abonné yu bëri, mais ñoo ngi continuer def ay vidéo ak yooyu, nga xam ne très rarement lañuy def vidéo. Dajale ñëpp nga dajale, est-ce que mën na 200 personnes? Quartier bi ma nekk nii, fi ma yeewoo nii alentour bi rek moo ñu ëpp. Mais comme dañoo nekk ci digital mooy loolu. Mais aussi tamit, mais bul jël loolu bu ko def mu nekk arme nga di ko xeexee. Yéen ñëpp ngeen jël Cheikh Bara Ndiaye bëgg koo def benn dëmm, def bu ko def ni nuuxóor, bëgg koo def ni ku bon. Kii jël alalam lu ne mu def ko ci projet bi, daan yëkkat ay millions di ko ci def. Man ma dem kër Cheikh Bara Ndiaye gis ko un jour, maa ngi werante benn waaye mu wax, ma ne ko Cheikh Bara de li muy dépensé këram par jour xam nga ñaata la? Ba ma fa demee doo am foo toog, client yaa ngi taxaw, kii sant Yàlla lay def. Ñii barke bi nga barke Serigne Touba moo leen topp, loolu Serigne Touba moo ko liggéey. Ñii bu toogoon defu dugg ci politique, dugguñ ci dara. Barke Alxuraan, demal kër Cheikh Bara Ndiaye, nga dem ba kër nga xool, nga dugg ci, ngay toog ci kaw ba ci suuf, ak nga xool nit ñi lañ fay lekk ak la muy dépense ak personnel bay liggéey kër Cheikh Bara, dem fa nga xool ko. Boo xoolee da nga xam ndax kii moom ci ni ko yaakaar ci politique la ko yaakaaru ci politique. Cheikh Bara Ndiaye mosuma lekk 100 francs dërëm, 100 francs dërëm, wóor na Alxuraan ko mosuma ko lekk. Maa gën a xam naa këram, du mosuma wa benn yoon laa mas a dem. Boo fa demee may na ma sang ne ma lii boo demee sangoo baax na, day tijjee ko yooyu. Barke Alxuraan karim utilisé boobu moo ma teg fee, parce que man mooy loolu, man du ma sang, du ma diw, du ma naan, sama xol laa yaakaar. Xam naa ne nit ku baax laa, xam naa ne jàmm laa yéene ñëpp. Moo tax xam naa ne moo tax chaque jour Yàlla di ma defal jàmm. Te xool naa te xam naa aussi tamit li naan bëgg def dara pour nit ñi bëgg la ak takk bayraak yooyu, Yàlla may na ma ko. Parce que man ab dëmm dong mooy xool li ma bañ, uma problème. Man même mooy xuloo ak yow sax, yow muy xuloo xam nga ne kii muy xuloo man, mais bañu ma. Mais nag nii la mel, day wax dëgg moom. Mais suba suba bu ca pare pare na ci. Ñoom ñii fi ñoom li buñ pare ba ku nekk dem dagg ma def vidéo taali live ak yooyu. Wóor na sëñ Fallou tey suba ku ma ci romb boo la waree lëng dama ñëw lëng la nuyu la, boo la waree jënd la café jënd la café, ñu jax dem. Xol boobu laa yor, moo tax ay saafara ak ay sango yooyu sonalu ma. Chaque jour nit may ma dara fee laa koy teg. Barke Sëriñ Fallou Mbacke, boo demee këram xam ne kii nekkul ko sonn, daan yëkkati ay millions bi méttee mu de ko def ci projet bi. Après yéen benn groupe, mais yéen ko ànd ak yéen rek, parce que waa ji ak ànd ak yéen da ngay woote rek marché moom ñëwul, mais d'accord na ne moom ñëwul, mais rek nga jékki-jékki rek ngeen moom baaxatul. Cheikh Bara daal moom ku bon la, Cheikh Bara moom du patriote, Cheikh Bara moom ab naafeq la, ah Cheikh Bara moom mësul bëggul projet bi, ah Cheikh Bara moom nee na booy patriote dañoo réew. Cheikh Bara Ndiaye bu nee booy patriote dañoo réew, li muy wax bu dul dëgg, bu amul ay booyu réew. Ñun fekkee ne ñun suñu patriote bëriwul ñu ay booyu réew, Yàlla naa dee dem sawara. Léegi looloo gën a dee, man maa ci jaaraat man. Fekkee ne ñun patriote bëriwul ay booyu réew a réew a réew ba dof, Yàlla ma sawara jëlaat dee, bu ma dee Yàlla moo jariñu man, Yàlla moo sama Yàlla moo jariñu man Mame Thierno. Ay ñu réew a réew ba dof moom lañ bëri le, am nañ ko, kenn du ko dindi fii nii. Ñu réew ba xamari ba dof, ñoo xamante ne nii boo leen dee seetaan, boo naroon a bokk Pastef sax, boo leen dégloo wala nga toog seetaan leen doo bokk. Ay ñu réew a réew a réew ba dof moom lañ a bëri le. Cheikh Bara léegi li mu wax daa ndaw, ngeen teg leen Cheikh Bara fële. Loolu mooy def ne dagg leen Cheikh Bara, ngeen jël ba Cheikh Bara teg ko nee, ngeen teg ko bàyyi ko. Cheikh Bara waxul dara, Cheikh Bara moom dana d'accord ci. Ok, man waxuma d'accord ma, dama ne parti yu gën a bare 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 d'accord ci laa wax. Ba noppi la preuve li ko wane mooy mobilisation bi. Affaire du luy ay wax, da ngay xool, da ngaa xel di xalaat, da ngay xool, da ngaa woote. Patriote mu daan woote, nga gis mobilisation bi ni mu daan bëri, nit ñi ni mu daan ñëwee en masse, ak yow bi nga wootee la fa teew ci ay nit, da ngay dem nga xool loolu. Du ay wax bu ma déglu yow li mooy man sama amul sens. Action, xoolal action yi, man li am rassemblement bi ngay xool, xool ko. Bu ma xool yow li may wax amul sens, parce que man boo ma dee nekkee di ma tontu ak yow amul sens. Man boo ma tontoo pare, bu ma ko seetaanee, boo ma saaga sax damay reetaan dem jàll. Mais li ma la wax ngay bàyyi xel. Patriote yi xoolal bu njëkk bu daan mobiliser ni mu daan fees ak mbooloo fee dell fu ne drapeau yi di folate, ak bi ngeen wootee ñaata nit ñoo fa teew, loolu ngay xool. Jërul wax, yaay wéet xam ne man li man dëgg la, def naa sama action, loo war a def la, baax na, ñoo ngi la ciy remercier. Ña fa teewoon alhamdulilah rabbil, ñoo ngi leen ciy remercier. Maa ngi respecté ña fa teewoon ñëpp. Am na ñu ci bëri bëri ñoo xam ne xam naa leen, ay patriotes yu baax lan, ay patriotes yoo xamante ne bëri jóg.
Leen dong mu leen taxoon a jóg, yërmande. Barke Seydina Mohamed laa la wax. Billaahi wallaahi wa taala, ña nekkoon ca manifestation, barke alxuraanu karim, bari nañu bare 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 yërmande gu am ci ñi faatu ak bëgg justice am. Barke Seydina Mohamed moo taxoon ñu teew ca manifestation. Pour muy leer, xam naa li may leer li xam naa ko. Gars yi parfois bu la bëggee xeex, dañuy jël say wax dagg ko. Su ko defee léegi ki nga xam ne moom ñëw na manifestation, bu gisee vidéo bi daan na waaye rek commencé bëgg a àllu ci man wala jàpp ne maam Thierno mii gars yi man damay classé yooyu. Déedéet, yow da ngaa bëgg gars yi, da ngaa bëgg justice am, da ngay am yërmande ci gars yi. Mais li may wax nii dama koo xam, dafa ne ci biir. Gis naa fa ñu bari ñoo xam ne barke Seydina Mohamed billahi wallahi wa taala, Cheikh Bara Ndiaye wax na ko, am na barke Serigne Fallou ñoo xamante ne nii dañoo jàpp ne ginnaaw bi ñu xeexee doon nekk ci mbedd mi di xeex yooyu, ñoom dañoo war a am, wala dañoo war a moo ministre bi di ko jot, wala dañoo war a woo DG bi di ko jot. Barke Serigne Fallou loolu mooy li am. Dañoo xeexul xeex bi jeex, ñu dem ku ne kuy ngay jaay madd dem jaay say madd, boo jaay tiset jaay tiset, boo jaay say soble nga dem jaay say soble, boo jaay yére nga dem jaay yére, booy jaay dàll nga dem jaay dàll, necca la nga nekkoon toog jàpp sa njaamu. Dañoo nekkul ci loolu, dañoo ne ci jàpp ne ñoom comme dañoo xeexoon ba pare dañ leen war a jox. Te Ousmane Sonko waxoon lu leer, don de soi, don de soi ci la ñu woo, amul gâteau bu ñuy séddoo fii. Ñu dem ci élection yi ba ne veille ba ñu toog ca Mbuur, Ousmane Sonko jàkkaarloog ñi ko topp, danañ gagné de, mais gâteau bu ñuy séddoo moo fi amut. Barki Demba Ndiaye moo dalal sécurité yi fële ne leen yéen gis nañ leen ay jàmbaar ngeen, gis ngeen li ngeen def, waaye nag lu ñuy séddoo moo fi amut, mais fàttewuñ leen. Azoura Fall ma doon topp Ousmane Sonko guddeeg bëccëg suba ngoon di yore drapeau, chaque jour ngeen gis ko yenn saa yi mu génn taxaw fii kaas, parce que yenn saa yi day nekk ci ay coono, nekk ci ay situation. Daa am ñoo xam ne ñoo déggul aaya bi. Ousmane Sonko dafa am jenn aaya bu mu jàngal teg ko te gars yi dañu ko déggagut. Man dama koo teel a dégg, moo tax ba mu jeexee ba ma jàppale gars yi ba mu jeex ma ñëw toog sama place yor bale ga. Ci laa demoon sama vidéo ne leen gars yi jàppale naa leen ba ngeen fal fi mu toll maa ngi nekkaat ci place bi. Am na ku ma ci dégg sax moo nee na xaw ma leen ministre de la tijjilu la sa buntu moo tax demoo fa, comprendre lu xew. Man ministre yi ñëpp samay waay lan. Ministre yor wàllu communication barki Demba Ndiaye man tante Grand Théâtre nee na ma ñëw fa. Ñëwal building, boo ñëwee maa ngi nekk deuxième. Barki Serigne Fallou keroog ba ma fa dajee Fadilou Keita maa ngi moom la ñu waxante, maa moom dégg na ko, man dégg naa ko. El Malick Ndiaye du ma wax. Abbas Fall am na ko ma dégg sax mu ne non Abbas Fall Mame Cheikh fa ñu gis ci siège ba xaw ma Abbas Fall keroog mu def fa. Bi may màggal nii rek Abbas Fall damaa yónnee xéewal boog pour muy leer màggal gii barki Seexul Xadim. Ba ma demee vidéo la ma wax, maanaam li ma wax c'est clair et net. Man ma dama cee nekkoon di ci sonn. Léegi yéen nan ngeen mën a organiser benn affaire te yëguma ko? Organisation laa waxuma nañ ma jox, waxuma xaalis bu doon séddale, waxuma yére yu doon joxe, waxuma dama ne la ñuy organiser war naa ko mën a yëg parce que ñun ñëpp ñoo fa nekkoon. Ba ma ko artoo tamit ba ma mag père déggante nan la ma wax dégg na ko, man li ma ko dégg naa ko. Entre doom ak papa ak yaay ak doom ak xarit. Bi may màggal nii laa la wax, bi may màggal nii barki Seexul Xadim yëkkat na xéwal yónnee ma ko, ne ma comme yow Mbàkke nga dëkk, tabaski gi passé wóor na sëy naa man ma ñàkk sama ndey ji ma jur. El Malick Ndiaye la ma waraloo sama diggante moom yónni na di ba ñëw mu ne ma am demal nga jël li nga jënd ci soble. Kon yow xamoo lu xew. Suba suba bu ma paree pour war a wàcc man ànd ak ministre DG wala defal ko vidéo dama koy def, mais su ma paree damay ñëwaat sama place, mais sama liggéey laa du sànni. Nan def suñu bopp yi ay ndox, bàyyi taal sa vidéo jàpp ko la mat bàyyi chaque jour wax di xulli di bu ci tëj ngeen yaakaar loolu mooy Pastef. Loolu du Pastef, loolu du looyu de. Yooyu yi ngeen def di amul. Bande de copains ngeen, da ngeen ay bande de copains ngeen nekk ay gaayen di dajante ci live, ku nekk yor TikTok, bu ngeen xëy kii door fee, kee door fee, kee door fee, kee door fee, bëm boo weccee ci TikTok nga yaakaar ne ñëpp loolu la ñu wax, ñëpp waxuñu loolu. Respecté leen nit ñi, loolu mooy li fi nekk. Moomu leen nit ñi, kenn ragalu leen fii. Bàyyi leen seen ni ngeen nekk. Ku ngeen ministre bu ngeen jël jàpp xas ba ko ci wax ma naan non man Sonko rek laa bëgg, ñeneen ñi ni kër loolu amul. Gars yi nañu woon dëgg te Yàlla tax. Mënoo bañ kaña man kaña, mënoo bañ kaña ma ne duma naan ca ñeex ma, yooyu mënul lekk. Yéen ñi nekk di wax 95% kenn gënu cee renseigné Ousmane Sonko, moo leen gën a xew la xam li xew 100 000 yoon. Loolu mooy li fi nekk, kenn gënu ko cee renseigné, moo leen gën a xam li xew 100 000 yoon. Barki Demba Ndiaye nee na leen lu ngeen lu amati bu ngeen di wax ñëw leen ngeen am wax ko te yem ca. Man bu ngeen ma gisee ma génn rek c'est parce que da ngeen a jëfewul li wax, da ngeen a jëfewul li Ousmane Sonko wax. Sonko li mu jëfee, li mu leen digal, loolu ngeen defut. Loolu mooy li fi nekk. Dana leen lu am ñëw leen ngeen yëgle ko te ngeen yem ca, loolu la leen wax. Mais da ngeen ci dul yem, da ngeen dàq naa di waxaale seen soxla, frustré yaakaar ne yaay dégg man fi toll nii dama war dañ gaa dañ ma seeraan ak yooyu. Moo tax koo ciy jege bu boo tuddee ministre sax mën na ko saaga ndey. Après yéenay taxawaat di guuxi lekk, ku ne di guuxi lekk, ku ne di bucci tuñ, ku ne di aalo, di neewi, di rees, di yóbbu Sénégalais, di leen manipuler ay ñi deewoon ak li kër kër. Ban patriote fii, ban patriote moo fi nekk boo xam ne bëggul justice am? Ah xanaa ko du patriote. Ban patriote moo fi nekk boo xam ne ñun rey bëggul justice am? Mais yow c'est la mooy problème bi. Marche bi ma organisé léegi ku ñëw rek yow ne ko patriote, ku ñëw rek baaxoo.
Ñëw réew yi, mais yow yaay kan yow? Mais ki faatu ñaan la gën a bëgg. Barki Demba Ndiaye suñu journée le 28 bi nan tudd bi Oscar Serra Famille doon def zone point zéro, mais ñun ay kaamil lañ wàcce. Moo woote na gars yi ñëw, ñeen ñëpp na nga ñëw toog ay añ def yëpp. Grand théâtre bi ñuy defar bi ñu doon def sargal Ousmane Sonko, mais programme maa ko wax ñoom Salma gars yi nañ def dañuy wàcce ay kaamil pour les martyrs boole ko ci bis bi. Man maa jëli Oustaz Cheikh Tidiane Oscar Serra Famille indi ko mu jógee Tëngéej jéeg ci train bi ànd ak ndongo yi ak gars yi ñu wàcce ay kaamil. Maa luyee sama bopp baas 30 000 rien que pour ñu taaral bés bi, wàccee leen ay kaamil. Ma woote dafa am na ñoo xam ne ñëwoon dafa tax ma mere leen. Ki faatu nga yaakaar ne mars entre ki faatu entre mars ak wàcce ay kaamil lan lañ gën a bëgg? Da ngeen a mas gis ma wax ko wala da ngeen a mas gis ma fëgg sama dënn fii toog jàpp sama wax ko fii. Barki Demba Ndiaye ci weeru koor bi doon def stade Demba Diop Oscar Serra Famille ndogo yi baas bi ma defar lu da ngeen a mas gis baas bu toll noonu ci marché bi, baas boo xam ne da ngay ta kër ba kër daanaka kër gi da ngandum baas martyr yi takk ko jeex na ma bàyyi ko sama place un mois xaw ma 2 mois ca sa gàlle bi ma jàkkaarloo ci kaw bàyyi fa les martyrs wàccee leen ay kaamil ñaanal leen. Yéen da ngeen a ñëwoon, est-ce que ñëwoon ngeen fa? Da ngeen a jàpp ne marché bi ngeen def maanaam ñi faatu daal après ay tuyaaba leen jox par rapport ak man kaamil ñi ma leen doon wàcceel. Ki faatu ay kaamil la bëgg. Parfois da ngeen nekk di tel tel nit toog di leen seetaan nii di leen xool ngeen di wax man ay ree damay toog di reetaan. Dal leen encore une fois, dal leen molo molo, dal leen te Yàlla tax. Affaire ba mu jeexee laa bale sama place demaat toog sama place toog di liggéey. Daan ne leen man de jeex na maa ngi nii nekk ci li ma nekk. Yéen ñëpp bu ngeen nekkoon foofu wax ju bëri ji dina wàññeeku. Wax ju bëri lépp du leen lu dul yow amoo loo def. Yàlla nañu Yàlla musal ci jot, jot baaxul. Da ngay gis ko ne boo xëyee suba même ba ci non mais doo comme man li ma man vraiment damay waaru quoi barke Seydina Mohamed. Da ngay gis kon yow da ngay yeew Mame Ndiaye Savon mu ngi ci internet bi ay marchandise la ñu yor, bu yow yor yi marchandise moo ngi tàllaay nit ñi ñëw ngay profité di jaay say marchandise nekk say bijoux di jaay da jël sa temps di jaay say affaire. Yaa ngi ci projet mais yaa ngi yokk. Sooy bu télécom bu yeewoo ñëw jël affaire am teg ay téléphone am, yaa ngi taal say live di jaay say ay téléphone am di jaay image am. Léegi dégg ko sax muy wax di yeew di gën a xam xaay di gën dem Dubaï Yàlla ko gën defal taranga. Yow nga toog ci place ñu jaay loolu doo jaay sa temps nga war koo dépenser ci liñ lay jaayloo xam ne liggéey yombut. Yow liggéey dafa jafe, nit woon na la kaay liggéey ak ni liggéeyal nga war a mën a liggéey war a loo xamante ne jaay place bi sa yitte yëpp ñu war a nekk maanaam mooy jaay place bi. Boo taalee live jaayal place bi, jaayal yére yi, ay sac nga yor jaayal ay sac, ay dàll nga yor jaayal dàll, jël sa temps mi nga nekk di werante xuloo saaga mer bu ciy tuñ aaru ci ministre bi aaru ci DG jaayal bagage dana la jox pour nga liggéey liggéeyal. Parce que ki la jox liggéey bi après même bul ko waxul mais après bu toogee ba xool parfois da koy xalaat parce que day toog ba jaay xelam ne ci éléments yi muy liggéey yooyu bu la xalaatee ni ma wax mais kii vraiment mooy loolu quoi, kii dafa war a jël sama bagage di jaay quoi, yor marchandise di jaay mais moom tout le temps moom mooy nekk di xuloo di werante affaire xuloo beeg werante lan la lay jariñ, lan la lay du la jaay du la may dara. Bu la neex après boo amee sa temps bu ndaw nga kii mais dangay taal laay war a jaay say bagage ne di kaa kii lii fii lii kii laa fay non mais dans quel ban njariñ la la amal après le temps file bàyyi bis bu la xas ba raw zomb jeex na c'est fini dootu ñëwati. Bis bu la romb jeex na dootu ñëwati c'est fini temps baa ngi lay raw. Temps bi ngeen am da leen koy def ci luy avancer le projet bi def leen ko pour ministre def leen ko pour DG. Don de soi dafa nekk loo xam ne dafa yomb ci ay wax mais dafa xaw a jafe ci dund. Yenn saa yi ma gis ku ma ëpp réew làmmiñ di yuuxu gën teel damay toog di ko xool rek ay ree damay jàpp. Don de soi dafa yomb ci ay wax mais ci ay jëf moo jafe. Ñetti teewoon ca marché ba barke Seydina Mohamed ñu ci gën a bëri dañoo am yërmande ci détenu yi. Li may nga vidéo may def nii nag soo paree maanaam ñi nga xamante ne moom ñoom li may wax ñoom ca la ne yërmande donc ca la ne woon ak bëgg justice am ñoom dañuy xam ne ñoom bokkuñ ca. Waaye ñii ma leen di wax nga xamante ne ñoom foo leen fekk dañuy mer di guuxi lex di newee ka res jàpp mere ministre yi ñu ne DG parce que jàpp ne dañ leen a war a xanaa xam ne waa Cheikh Bara Ndiaye sax wax na ko de te du wax na dëgg. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo mere ministre yi ak DG parce que jàpp ne war nañoo fekk ñuy liggéey mais duñ ko wax. Mais duñ ñemee attaqué Sonko nag parce que Sonko moom boo ko laalee gars yi 72 heures gars yi dal sa kaw. Sonko moom intouchable kenn du ko laal. Mais danaan la non non man Sonko rek laa bëgg. Mais soob danaan la ñii ñi te duñ tus. Waaw bu la aalo ci gars yi ba pare Moo tax bërki demoo Ndiaye ma def sama vidéo mel ni reetaan naan leen ay waay, wax leen ma kan moo baax. Ministre bi yor wàllu santé ngeen ne baaxut, ministre de l'intérieur ngeen ne baaxut, ministre de la justice ngeen ne baaxut, ministre bi yor wàllu mbay mi ngeen ne baaxut, ministre bi yor wàllu pêche bi ngeen ne baaxut, DG yi ngeen ne baaxuñu, député yi ngeen ne. Mais dans quel pays nous sommes? Yow ko ànd ak yow rek baaxut. Même Mame Thierno sax ba ànd ak yow fi toll nii moom baaxut, moom defe naa la. Waaw, gars yi tam ñu bindal ma yooyu ci commentaire yi, transhumant la. Dalal leen jàmm. Ousmane Sonko wax na ko plusieurs fois, yenn yi da koy bëgg a wax ci kaw, yenn saa yi da koy xaw a, parce que ndeysaan dañoo bëgg. Fii la toog ñëw toog ñëpp toog ba jàg mu ne waaw patriote yi. Moo tax ndeysaan moo tax ree damay jàpp un jour benn waaye ay temps bi nekkee xeex bi nee na ma yow moom Mame Cheikh jàpp influenceur yu mag yëpp jàpp na leen ba des yow ak Yàlla ak Lamine Daara. Ma ree ba caag ma ne ko da ngaa dof rek, mag Lamine Daara nga wax de, da ngay dem nga xoolaat nan la ñuy waxee ba pare. Gone bu fekkee ne gone gu sol yàpp mag nga ngay wax te li ngay wax doo fi. Yéen lii seen problème mooy bàyyi leen di guuxi lex di wax, yow di guuxi lex di buccituñ di aalu, bàyyi leen yooyu parce que sa xel mi day dem, maanaam doo waxee sa xel, sa xol ngay waxee. Te instant laajatu koy waxee ñu waxee xol, xel lañ soxla ko koy waxee. Dimbale leen te Yàlla tax, bàyyi leen guuxu lex yi, guuxu lex buccituñ fu ñu dimbale leen ñu soxlawul loolu. 5 ans yàggut, day jékki-jékki rek mu jàll. Du ngeen dal jàmm. Nit ci réseaux sociaux yooyu da ngay wax yoo xam ne après chaque fois yéenay tax ñu naan non patriote yi ay saagakat lan, patriote ay lii lan, ay patriote ay laa lan. Te lépp li koy indi maanaam mooy parfois ñun suñu ay comportement. Te barke Maam Jaara bu sa borom foraan, barke Seydina Mohamed, 95% wóor na Serigne Fallou bëri na ñoo xamante ne nii vie képp moo leen ñor, vie képp, vie mooy comme ça. Tey yow naa ñëpp a ngi dóor Cheikh Bara, naa dóor Cheikh Bara comme li ma def nii ka xamoon kenn doo ko gis, kenn du ko def, kenn du def li ma def nii, doo gis ko répété. Wala boo xëy na comme dinaa ko def, ñi nga xamante ni yaa ngi dégg li ma wax ci lan d'accord, nga xam ne dans la même occasion ñu ñëw bu ñëwee dem ca commentaire bind wax ñooñu au moins garawut. Waaw, mais doo gis ko après nga xam xool ko xam ne lii la, nga ne moo kon naa wax nii Mame Thierno waxee dëgg mu nii la mel nag. Dëgg boo koy wax wér, mais waxal li dëgg. Cheikh Bara il mérite plus que lii ngeen koy def. Bu defee lu mu war a def, wax leen ko li ngay def du yoon, dool d'accord uma ci yam ca. Moom gëddu leen, saagawu leen, waxu leen wax ñaaw, attaqué wu leen, manqué wu leen de respect, d'accord uma ci rek la wax. Moom tey am na ko ma dégg sax ko wax, am na ko ma dégg mu ne yaa ngi dégg Cheikh Bara dafa wax rek, waaye ñu bëri loolu lañ gëm. Ma ne sama xel voilà, yow li nga wax sax xamoo ko, yaa ngi doo ko waxee sa xel, maanaam sa xol nga doon waxee, mais yaa ngi doo ko waxee sa xel. Beneen bi soob maanaam mooy xanaa affaire ba mu ne tëll, waxuma dara, am na ci booy yu ma gisoon ñu yoroon affaire di ci communiquer yooyu. Su beneen yoonatee day leen xool ñan ngeen gis ñu ci wax. Am na ñoo xam ne moom la ñu gisee tag rek lañ découragé, comme dañ découragé naa man par exemple man ca laa njëkk a découragé moom, parce que saytaane moo baaxul. Nit doo nekk boo nekkee ci projet, man góoma saytaane comme da ngay nekk ci biir di jéem a jaxase ay nit ak yooyu, man yooyu j'aime pas, bëgguma ko. Fekk lu rafet nga war a rafetal, mais di jaxase yooyu bëgguma ko. Bu ne nii nga naan ci don de soi nga nekk, te yow ab yow esprit cogg rek nga mën a yow rek doo comprendre quoi. Am na ci ko ma gis la fois dernière, mu ma gis ko mu jël kan, mu jël Kayre, jël Lamiñu Daaru, ah ab benn waay filmer leen. Xoolal yëfu saytaane yooyu rek. Benn waay filmer ko de ca Touba màggal ga kër sëñ Cheikh Thioro xawma, filmer ko, bi mu ko filmer ba pare envoyé ko waa ji. Bi mu ko envoyé waa ji, waaye jëlaat ko teg ko, jël vidéo teg ko. Patriote la de, daal di jël vidéo Coumba Gawlo, woo seytaane yow yaa ñu la jël kër gu ñu dem fekk la nga jaxase mbokk ga bi lay seytaane yow yaa ñu la jël. Yéen fàtte son Coumba Gawlo woon, waaye jël vidéo ñooñu noonu zoom leen teg leen, jël son boobu noonu teg ko ci. Mais lan moo gën a ñaaw loolu? Te yow te ñu ngi koy defal teraanga rek lay yàgg sa yow, kenn mosu ci dund ak yow lu ñaaw. Parce que lan la daa am waajoo àndal nga jàpp ne xëy na kii moo war a doon maire Dakar, loolu da mooy problème bi. Nga war a mën a gëm sa bopp, mais nga bëgg a nekk ci diggante bi di def affaire seytaane ak affaire de féminité. Te yow ñi ngay posté ñëpp kenn du yaa àdduna du neex ba kenn lay posté, parce que yow bu ko ñu war a wax patriote yi. Encore une fois, man moo nekkoon Sonko dafa am man Sonko moo woo na barke Sëñ Fall ma lijjanti problème bi, barke Xaadimu Rasuul. Danaa ko Sonko mu ñëw ma ne ko léegi xam ne ñu def maanaam mooy ñii bu jaree nañ leen daggal saret, nañ leen daggal saret, mais diw ak diw ak diw ak diw ma ne ko nañ nangul seen téléphone. Gis naa ñoo xam ne dañuy ne di xoolal keroog, mais man da ngay def vidéo nga ne ci mars jot, nga ne ci mars nga war a wane un bon comportement.
Nga ne marche pour les martyrs, ngay ne di simb di jouer ay théâtre ba vidéo yi ngay def, commentaire boo demee nit ñi xam la ci bind: non, Ousmane Sonko ay dof la créé, non, Ousmane Sonko ay dof la créé. Mais yéen ngeen bëgg genre yi ñun ñu toog ci projet bi quoi, toog di leen bàyyi ngeen di def seen dérive, ku ne def sa yëfu dof, après ñun ñu toog quoi, kenn du wax. Léegi daal ñun bu ñuy wax daal ci opposition bi rek la ñuy dal, mais yéen daal moom ay intouchable ngeen. Non, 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 ni ñuy waxee dëgg, ñi ci opposition bi ñu nekk seen biir di victimiser wu, di dofloo ak di mere ngu ay ministre ak ay DG ak yooyu, te duñ ko mën a wax chaque fois, à chaque fois di xaar action am ñu ci bëgg a profité. Noonu la ñuy jàkkaarloog yéen di leen démasquer kenn par kenn. Man moom ku ma songu ma démasquer la, barke alxuraanu karim. Man dàqu leen, man nee naa la affaire du ay xoolal, du dóorante jaasi, du dóor ay pompe à gaz, du affaire ay wax wax la teg fi. Man nag képp kuy lekk semence wala nga may wax, nga may dem di dagg di wax, na nga préparé nag, teg jël say matuwaay rek teg yow. Fexeel ba lépp lu ma la wax ba may ton ma ci argument rek. Nee ma maam Thierno lii nga wax nii te man lii d'accord ma, nii laa gisee ceer ak teggin. Boo ko dee ceer ak teggin sax mën naa laa toon, mën naa laa may buzz, mën naa laa jël posté la, parce que man di ngay man dama mën naa raa yow fi ma lendemain sax du ma tudd sa tur, parce que loolu ngay bëgg ma tudd sa tur quoi, nga am occasion. Su ko defee nga naan ne nag léegi gars yi ne non, sooy ndaanaan léegi moom maam ñooy xeex. Déedéet, loolu yomb trop, sama xeex du ma ko jaayee noonu de. Pour ngeen dugalaale yooyu seen ndong yooyu noonu, moo ngeen gisee parfois nit def vidéo moo ngeen yaakaar ne gisuma ko, maa ko gën a gis. Dama sama xeex du dama tamit du ma xeex n'importe qui. Nekkul kaña bu jugee fee rek ñëw rek posté Mame Thierno rek naa def seefu kaña yooyu, après man ma ñëw di la posté. Non, non, kii man ay kilifa ñu may déglu, ay nit ñu baax, ay Mbàkke Mbàkke, ku sant Buso, ku sant Faal, ku sant Si, ku taalu sëtu Baay Ñas ak ah sëtu Maam Limaamu Laay. Barke alxuraanu karim, billaahi wallahi wa taalaahi, sama téléphone bi kullu koy patriote góoma koo xam ne dana appartenir koo xam ne li may recevoir man ci ay appel di nga ko recevoir. Barke alxuraanu karim, maay tiktokeur boo xam ne maa jël sama numéro téléphone teg ko fii sama buntu toog fa nga daaj numéro baa ngi WhatsApp banque te wóor na Seydina Mohamed, képp ku ma woo lu ma xat-xat naa la wuyu, ku ma envoyé message dina la tontu. Ñëpp may woo, koo yaakaaru damay woo, wóor na Xaadimu Rasuul. Mais Wolof Njaay day faral nag ku ñëpp ku xam foo jëm doo telee. Sama yaay ba mu nekkee Côte d'Ivoire dama am benn moom moo ko daan wax su ma ñëwee chaque fois bu may waxtaan sama yaay moo ma ne ko yaay fii ñëpp ma bëgg. Man ba ma xamee nit dana bañ nit, wóor na sëñ Seydina Mohamed, wóor na Xaadimu Rasuul yàggut. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Bu njëkk daanaka loolu Wolof Njaay naan ab dof laa woon rek, ku ma toogal mën naa toog waxtaan. Man jàpp naa ne man ni ma lay maanaam du ma la gisee yow ni may bëggee yow nga am jàmm, ni ma gisee yow nga yokk même rek, jàpp naa ne yow loolu maanaam loolu nga may delloo. Léegi mooy wax sama yaay su ma à chaque fois rek fu ma dem rek, fépp fu ma sama yaay ma sa yóbbu rek, su ma àggee lu wax sama yaay: yaay man fii ñëpp ma bëgg. Sama yaay nag un jour sama yaay na ma: Thierno, bàyyil di wax loolu, bàyyil di wax ñëpp ma bëgg, ñëpp ma bëgg, parce que man jàpp naa ne nit mënul du bañ nit. Mais après par la suite laa xam ne nekk nit dina bañ nit, mais nag loolu feebar la. Yàlla mooy bindee noonu doomu aadama, mooy xool nit di ko bañ. Yàlla nañu Yàlla musal ci di bañ nit. Man moom Yàlla mi def doomu aadama, man Yàlla musal na ma ci loolu. Waaw, ba ma waree àllu nag dana àllu, mais sama xol bi du amul lu ma yéene doomu aadama. Mais daal su ma sañoon ngeen gën a nekkaat ay nit, ñu xam ne ñun projet bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu wàññi yuuxu yi ak buccituñu xullatiku ak di def ay vidéo yoo xam ne patron bu la xool day découragé. Ousmane Sonko bu la seetaanee du ci kontaan. Dañoo soxla patriote boo xam ne c'est un patriote, c'est quelqu'un boo xam ne il doit donner un bon exemple. Dafa war a nekk koo xam ne par exemple bu waxee vidéo bi muy seetaan def wax dëgg Yàlla képp koo seetaan sax bu meroon sax dina wàcc. Waaye vidéo bi muy def de vraiment bu vraiment ki nga xam ne même ci opposition bi la bokk te xëy na Sonko rek la bañ. Ah vraiment bu ma dégloo dina ah pourtant de man Sonko mii nag gars yi dañoo wax mais dafa mel ni nag vraiment nekkul ku bon nag quoi. Voilà, vraiment de Sonko mii nag gars yi wax mais vraiment liggéeykat la. Mais loolu ça dépend ci yow ni nga koy jaayee. Ba ma nekkee ba ma ay temps ba doon dal ci ñoom Macky Sall, ba ma daan wax dama daan xëy chaque jour ni dama woo naan ma yaa tax ma bokk ci projet, parce que li waral loolu mooy bu gars yi ñëwee naan non Macky dafa yow lii kër su ma ñëwee ma ne ko Sall ngaar lam tooru buur gën tukkuloo racine dama d'accord ma nag ci li ngay def lii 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 laa. Ki nga xamante ne nii ànd ak Sonko bu déggee ma Sall ngaar lam tooru buur gën tukkuloo racine ànd ak Ousmane Sonko dina ne ah booy moom mu doy kii de moom wax dëgg Yàlla moom yaru na quoi, xaaral ma ah kii de mu ngi wax sax mooy respect. Kooku dina may temps pour déglu ma, parce que TikTok la li ngay wax bu nit ñi bu leen intéressé rek tak dañuy jàll. Nga daal di mën a taxaw boo taxawee nag ma ne ko sët ma far Yaasin Jaay mi maa ma dàq damay leen tey dara wàll nelaw gars yi yéen a comprendre rek, mais Ousmane ku baax la, ñëw leen ngeen bokk. Ousmane réew mi rek la bëgg a defar, dañ ko yàqal liggéeyam impôt demen bu ko neexoon tey mu jaay réew mi. Commencé waxtaan la Ousmane lii Ousmane laa Ousmane lii Ousmane laa foofu noonu di nga ma may temps di ma déglu. Après ndeysaan yenn saa yi commentaire yi da nga dégg naan ah man de ah en tout cas daal waaw man daal Ousmane am na la ma ko jàppale, mais maa ngi commencé comprendre ndànk-ndànk. Chaque jour ni woo ma ne ma wóor na sëñ Fall noonu daama vraiment nag xool naa ko xool mais li nga wax dëgg la, Ousmane mi daal ku ci ànd ak moom man projet bi ni ma fi dugal ci ay nit wóor na alxuraanu karim, Yàlla bu ko benn patriote xam ci barke Seydina Mohamed. Man projet bi li ma fi dugal ci ay doomu aadama li may ñaan Yàlla suñu borom maanaam Yàlla mooy fay, Yàlla ma fay loolu rek sama diggante ak moom. Man xam naa moom xam na Comme Yàlla moom lépp loo def ci lu baax, boo dee toog di ko wax sax, Yàlla su borom da koy nangu. Moo tax booy Dakar ndeysaan sama waay la, temps ba gis naa xawoon naa mer def ay vidéo, mais len dong moo ma dérange, maanaam jour bi ne dama ko may seen may koy daal barke Xaadimu Rasuul. Loolu rek maanaam foofu laa xamee ne dóor na ma coup. Le fait que mu répété waat ko rek moo ma metti, parce que man ba ma wax naan man képp koo xamante ne ku may posté rek maa yow dama lay maanaam séq naa yow teraanga. Barke Seydina man wóor na Xaadimu Rasuul, waxuma ko parce que teraanga mooy yëkkati la ko jox wala seen wala lam. Barke Seydina Mohamed, dama ko wax rek pour war ne la man dama la bëgg, maanaam yow dama nekk ko dama la estimé, dama am amour ci yow. Te wóor na alxuraanu karim, bu ma ko newul di am mbëggeel googu ci moom, Yàlla naa dee dem sawara. Barke Sëñ Fallou Mbacke, bu ma ko newul di am mbëggeel googu ci moom ba léegi, Yàlla naa dee dem sawara. Te moom xam na ko. Du bëgguma sax di wax parce que bëgguma wax moom tey mu waxaat yeneen yoo xam ne séq nañ ko wala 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 la. Mais moom bu wéetee moom xam na ne man ku la bëgg la. Maanaam nit teraanga ki ko yëkkati la ko defal, kii jënd ab tiset wala dara, mu jënd daal wala dara, yëkkati la ko jox, am nga loo ko jëndee, loolu du problème. Mais maanaam loolu mbëggeel la, cofee la, maanaam moo lay wane ma ne dama la bëgg. Xam nga la wax, loolu kese la, du leneen. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu may def vidéo naan gars yaay dégg ah saa yi nag dañ ko wutal téléphone mool na nga mag naa, parce que chaque jour mooy ne ci problème. Damay bëgg rek image gën a set, nga gën a am ring light. Mais garaaw coo jiwul, sama fils nga. Comme instant yi nii am nga ring light, yaa ngi dégg, am kaasal naa la ba nga am téléphone bees, Salif Fall lay toppatoo, ah wutal na la ring light bees, yaa ngi yor say ring light. Léegi ba ma la yefalee ba nga màgg, léegi yow comme léegi ci man ngay dal, garaaw coo jiwul. Mais bi moom may naa la ko léegi, mën ngaa dagg loolu, daggal loolu gars yi su ko defee ak keroog boobu loo mayoon daa jékki-jékki dagg affaire daal ne maam Thierry yow waxoo ak man, mais man maa wax ak yow. Mais booy barki Alxuraan karim, tey laa la gën a bëgg. Gis naa ci marché bi ngay ñëwee bay set dama jëm ndeysaan daal ne nii xam la wax daal tàll eh gars yi ndaama, eh gars yi ndaama ñëw si marché bi xool dafa ruux, dafa ruux foofu rek. Loolu rek vidéo bi sa stade laa gis, mais ndeysaan sama xol dajee sedd naan sama xol sedd si maanaam mooy dama xam ne rek malgré yaa ngi naan da nga ma mere yooyu, mais mere woo ma, yaa ngi dégg, parce que li tax nga ñëw boobu sa xel ne ca xam nga ne yow marché boo fa nekkoon day gën a neex. Oscar Sierra Bref Fadise Sigre Salé parce que Mame Diarra bu ba njàpp boo yow tamit man loo bokk loo bokkul day gën a neex, loo bokkee day gën a neex rek. Voilà, mais daal bàyyi leen yooyu quoi, sama seen waay ngeen ak yooyu, mais voilà moo sax ngeen gën a àndaat ak dal quoi, te xam ñu ñëpp benn la. Cheikh Bara seen waay la, seen gaayan la, xam nga ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais am na yoo xam ne parfois bu ñu ko bëggee waxee rek day mujj metti. Man yii sax du mooy faral di ko bëgg di ko def ak yooyu, xam nga, mais bëgguma benn man gangsta laa toog di gis ne da napp ngeen gaay ak yooyu noonu. Tey te yéen benn minimum ngeen benn sant tamit ma bu ngeen nekkee di foncé, di gën di foncé, di gën di def ay vidéo di attaqué yooyu, ah non, damay mu ñëw taxaw wax dëgg nag. Te li ma wax ni wër na Maam Jaara bu sa borom, barke alxuraanu karim la, Alxuraan laa la waatal. Gis nga nga wax ji bu ngeen ko tëjut tëj ko mu dee chaque jour rek mooy li may wax, marché bi day nekkaat loo xamante ne maanaam lu maanaam ñu doon wax naan wërta am, dañuy gën a amaat dëgg seen kaw. Maanaam tant que coowul wax ji marché muy gën nekk ay wax, ñu muy gën a diviser, ñuy gën nekk di wax rek, jàpp leen yéen ñi ko doon def échec lay mujj doon ci yéen. Barke Serigne Touba, te bala ngeen ko mën a xam la prochaine fois ngeen après ngeen bëgg a defaat marche, voilà, après échec lay doon, parce que dañuy gis ne lii au lieu que mu defar mais lu yàq lay mujj doon. Te aussi bu leen fàtte ne dafa am ñoom dañoo faat dem nañ, ñooñu soxloon ay bruit quoi, ngir Yàlla laay rasul. Barke Serigne Touba, nit bu génne àdduna soxloon ay bruit. Keroog heure boobu moo ñu daloon, ki génn àdduna moom matagul sax une semaine ñu bëgg a nekkaat ci réseaux yi, dagg ku ne saaga, waxante lu ñaaw, kërëb kërëb, jàppal bàyyil, am lii am lee naa mooy daa ministre bi jaru ko woon. Barke Sëñ Tuubaa, gars yi nañ gën a nekkaat ay mag, nañ gën a maturaat, xam ne ay Chine, ay Japon, dëkk évolué yëpp ñu ngi évolué. Boo fa demee doo dégg sax bruit, ñi ñaa ngi liggéey, ñi ñaa ngi nekk ay affaire. Maanaam réew loolu koy liggéeyal, loolu koy doxal. Man heure yi mu daa ma def ay live heure yi toog di wax, mais réew moo toll wax ne foog nga wax, parce que Cheikh Bara tamit gis naa ndeysaan mooy loolu la mu wax, droit am la, war na ko wax, mais gis naa ne wéet na ca, parce que gars yi ñi mu ñëw lekk avance bi, man nag maa ñëw lekk avance bi taxaw jàmmaarloo ak yéen. Barke Maam Jaara Buso borom teg fa jeexal tàkk nag, maa ngi nii de Oscar Sigre Salé, barke Maam Jaara Buso borom Rawaan, billaay walaay taalaay, maa ko lekk nii taxaw nii kay di leen xool nii yéen ñëpp kullu. Kum neex man nga maa tontu ci xam-xam, kum neex man nga maa ne ma ah maam lii d'accord ma ci, kum neex man ngaa toj kaani paccal li ngoom. Boo tojee kaani paccal li ngoom mooy loolu. Man nag moom li may wax, man sama xeex man dama lay démasquer rek jàpp sama njàmbur. Waaw, man noonu laay xëyee nii, du ma la wax wàcc ñaaw nag, du ma la wax ñaaw, du ma la wax wàcc salte. Waaw, comme gis naa loolu noonu tamit Cheikh Bara bëgg a wéet ci xeex bi tamit te jàmbaar la, ngeen bëgg koo jël, te boo leen seenaanee ñu sànni Cheikh Bara ca poubelle ba, parce que yéen a bëgg a jël Cheikh Bara rek ko nit ku bon, te démb ak barki démb def leen woon ko nit ku bon, yéen ku baax ngeen ko defoon ak jàmbaar. Waaw, léegi fekkee ne diggante bi lu fa alalu askan wi yàqu fi dara, daa d'accord léegi yéen gis-gis rek, après léegi ngeen poubelle ba lay dem. Barke Sëñ Fallu dem ci poubelle ba, barke maam Cheikh Issa Diène borom ñeen ak la ngan Cheikh Bara dem ca poubelle ba, wóor na Xaadimu Rasuul, parce que yéen ñi newoon ci marché benn minimum ngeen ci patriote yi waa Grand Dakar donc buñ gënoon.
Waaw, di wax salaamaaleykum mbokku patriote yi, ginnaaw bi leen nuyoo ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal. Waa di yëkkati ay kàddu nag, kàddooy fàttali, parce que nag ak njaboot boo leen yoree nga leen di déglu dafa am solo, parce que réew mi bokk na ci lu yàq réew mi mooy falu fàtte.
Wala am dara ba pare fàtte ne dafa am ñoo xam ne nii ñoom nga àndalan di ko def. Gis naa marché bi am barki démb, yenn ci leader politique yuy génn di critiquer marché bi nga xam ne yenn ci patriote def na ko, muy seeni droit nag, ñu am ci plein droit def ko. Te nag Omar Pène am na way bu mu doon way, mu ne boo yóotu dara jotoo ko, nit nekk ci sa wet yóotu ko jox la ko, su fekkee ngor a ngi ci yow da nga war na leen jërëjëf. Kon patriote yi, képp ku leen jërëjëfalul war nga mën a maandu ci seeni mbir, parce que nag ba muy metti danoo taxaw dëggal seen bopp, am ñu ci dem kaso, am ñu ci dee, am ñoo xam ne nii ba tey ñu ngi ci ñàkk seeni liggéey. Kon bu ñuy réclamer justice, wàccunu benn yoon yoon benn war a nekk, parce que nag nit ki doo ko fal ba pare rek croiser les bras bàyyi ko ci sagoom. Kenn ku ne xam nga ne nguuru Afrique moom képp koo ci bàyyeeg sagoom rek mu fàtte la ko falan, parce que nag depuis 1960 ba léegi fàtte li leen fal moo waral jafe-jafe yi fi nekk. Te yaakaar naa nguur gi dafa doon porte bi nga xam ne lu bëri lu fi doon am ñoom dañ ko war a tëj ba deetu fi am. Mooy ne cim réew gàddu nguur di def lu la neex, di def lu la saf, fàtte ne am na nit ñoo xam ne nii danoo sacrifier fon seen life, danoo jëlan seen temps bépp def ko ci ngir réew mi baax. Ñu war a sargal ñooñu, war leen a atte, teg leen ci yoon, justice bi defarwaat, toogaat beneen toogaay bu bokkut ak bi fi nekkoon. Kon ñi nga xam ne ñooy réclamer seen justice dañu nekk ci plein droit. Leneen li may wax mooy leader yi nekk ci biir Pastef, mu tàmbalee ci Cheikh Bara Ndiaye, parce que nag nit nga koo xam ne nii bari na ñu lay ree bëgguñu la, bari na ñoo xam ne sa njuumte la ñuy xaar, bari na ñoo xam ne sa toroxtaange la ñuy xaar. May wax yéen patriotes yi, dee leen man seen nit. Gis nga nit bu nekkee ci yow juum, man ngaa wax ak moom ba mu xam ne moom mii kat dafa juum, waaye doo ko manque de respect. Manque de respect bokkut ci lenn ci àdduna. Gis nga lépp looy xeex te àndut ak ab yar, àndut ak respect rek, li ngay xeex dafay mujj nuru ak reewande, te dina tax ñenn ñi nekk ak yow découragé ci say mbir. Kon dolliwaat leen respect bi, ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàpp, xam ne li ñuy xaar dafa bari. Ñun patriotes yi nag ñooy Balla Gaye, bu ñu jëmee stade ba day fees dell, waaye ñi fees ñëpp seetaan si ñu ci ëpp suñu gàcce la ñuy xaar. Kon war nañoo góorgóorlu ba lenn loo xam ne nii dañu koy xebe wala lenn loo xam ne nii dañ koy def mu lu ñaaw, ñu moytu ko. Ñu xam ne nag ki nu àndal moo toll noonu, saytaane lay xeexal Seydina Ousmane Sonko, te kenn ku ci ne xeex ak saytaane xam nga ne lu jafe la. Xeexut ak parti politique de, saytaane rajim lay xeexal, te saytaane rajim moomu lépp lu mu man pour xàjjale njabootam, lépp lu mu man pour féewale njabootam da koy def. Kon nanu gën a tënku ci buumu patriotisme bi, ñu gën a joxante loxo, di dox nag ci dignité, ci fulla, ci fayda. Képp ku lay tardeel wàcc ko nee, parce que réew mi pour ñu defar ko dafa am ay sacrifice yu mu laaj. Sacrifice yooyu nag mi ngi tàmbalee ci muñ ak jëllale, sax ci liggéey ñafe, te maandu ci yenn détails yi nga xam ne amul benn sens. Ñu surveiller le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nguuram. Lépp lu nu gis loo xam ne méngoowut ak li taxan ñu doon xeex, nanu taxaw dénoncé ko publiquement, ñëpp xam ne ñun ci lii la nekk. Nekkuñu ci pour ngalamal kii que ce soit, nekkuñu ci pour gërëm kii que ce soit. Li ngeen nu woowoon ci lañ leen wuyu si, te ba tey jii nag delluwuñu ci ginnaaw. Waaye bu nu kenn xañ sunu liberté, bu nu kenn xañ sunu xalaat, pour mu leer. Di sant nag ak gërëm patriote yi, seen taxawaay rafet na. Lépp lu ngeen war a taxaw bañ ko, continuer leen di ko bañ. Waaye lépp lu ngeen di bañ, na ngeen fexe ba mu doon loo xam ne nii soo taxawee di ko bañ, kenn du la xeeb, kenn du la ŋàññi. Ñu defaraat sunu jikko, gën a góorgóorlu bu baax a baax. Yéen patriotes yi, ngeen ba seen xol xam ne ñunu nee na ba muy metti ñun la woon, kon bu demee bay neex na continuer doon ñun. Ñu moytu amalgame bi ak règlement de compte yi bari na trop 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 trop. Nanu moytu règlement de compte yi, ñunu nee na. May sant ñëpp di gërëm ñëpp. Avocat Bawal 100% Lambaay Lambaay mi ngi kontaan ci yéen, di leen wax nanu focus, nanu focus ci projet bi. Waaw, ñuy sant le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di sant le président Ousmane Sonko, di sant le président assemblée El Malick Ndiaye ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi ko def ci këri diine yi. Dem ngeen saafonte ak askan wa, dem ngeen saafonte ak kilifa diine ya. Kilifa diine yi dénk nañ leen ay kaddu, kaddu yooyu na ngeen ci bàyyi xel. Waaye askan wi ànd nag yéen di xeex, dénk nañ leen ay kaddu, kaddu yooyu na ngeen ko bàyyi xel ba du ngeen jaawale. Bu leen fàtte mukk ndaw ñi, bu leen fàtte ne bi muy métti ndaw ñi ñoo taxaw dëggal seen bopp. Kon mu neex ak mu naqari, na leen leen di déglu te bañ di leen négliger. Négliger ndaw ñi moo nu teg lii ñu nekk. Ku fi nekk ndaw ñee la fi teg. Waaye boo demee ba toog ci siège bi, am sa passeport diplomate, di yéeg avion, da ngay fàtte ne am na ndaw ñoo xam ne nii ba muy metti ñoo doon takk ay sareeti mbaam, ñoo takkoon ay silettement di wàcc ci àll ba ca joor ga di wax ak sunu yaay ya. Sunu yaay yooyu ñu doon waxal nag, waruñu leen a décevoir, parce que yaakaar dafa fort, te yaakaar bi askan am ci yéen ba fan leen, yaakaar boobu da ngeen ko war a maintenir, fexey ba def lu ngeen mën ak lu ngeen mënut pour honorer ndaw ñi nga xam ne dee nan, waaye pour honorer ndaw ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ca àll ba. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di continuer di focus. Ñu nag yéen ilaa yow mi diin, du nu daw, du nu daay, du nu anière.
Dunu rikkile yoota barka alxuraanu karim. Yal neen Yàlla defal jàmm.
Biteye Walfadjri, Biteye, li ngay wax maîtriser woo ci dara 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 dara, maîtriser woo ko ci. Et puis du gis nga Mamadou Biteye, su fekkee ni peut-être xañ na da nga nekk Walfadjri, jàpp ni ñi ëpp ci ñi jiite Walfadjri wala ñi ci gën a bëri, nga njortu ni dañuy ànd ak waa Pastef et dañuy wax ci li ñu xam ci lu baax ci gouvernement bi fi nekk. Yow nga bëgg a taxaw nga loolu tax mu bëgg la yóbbu ci nga bëgg a taxaw ni da ngay opposé wu ñooñu, parce que li ngay wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yépp waxoo ko ngir wax dëgg wala nga wax ko ngir Sénégal, mais da nga koy wax surtout parce que da nga nekk ci benn groupe boo xamee ne jàpp nga ne wala ñu bëri ñu ngi leen di jiiñ ñi leen dañu far ak gouvernement bi. Loolu yow bëgg la yóbbu ci nga taxaw pour opposé wu ñooñu, parce que man dama jàpp ne opposé woo Bassirou Diomaye Faye, waxoo sa xalaat ci ñoom, mais ci ñi nga nekkal ñooñu ngay opposé wu te xamoo nan nga leen koy wone. Benn bi li nga wax ci Pastef, muy Ousmane Sonko, muy président Diomaye Faye, amul kenn ci ñoom koo xamee ne mus nga dégg ci làmmiñam mu wax la ni bis bu ñu ñëwee dañuy tàqalikook France abadan daa iman. Musoo ko dégg, musu leen ko dégg. Ousmane Sonko lim daan wax lu ñëpp xam la, mooy képp ku mu man di doon, moo xam ngay France ak ku mu man di doon, suñu jotee ci réew mi dinañu fexe ba bépp business boo xam ne da nga koy séq ak Sénégal dootul nekk loo xamee ni comme ñi fi nekkoon ni ñu defoon, muy jox la lépp Sénégal di xaar loo leen ci ñamal. Sonko loolu la waxoon ni du musa amati ci réew mi. Wax nga ni bi ñu demee fépp te demaguñu France, réew yi ñu jot a dem ñoom ñoo leen wax ni leen ñun mënuñu liggéey ak yéen parce que da ngeen a noonu ak France. Loolu du dëgg, du dëgg, parce que réew yi ci àdduna bi ku ci nekk sa intérêt ngay xool. Même su fekkoon ni Sénégal dafa taxaw dëggal boppam ni day noonook France, dootul liggéey ak moom dara, am na ci droit. Loolu du tere, du tax beneen réew ñëw naan ko boo àndut ak France du ma ànd ak yow. Am na yoo xam ne ku am xel sax waru ko xalaat, waru koy wax. Li ngay wax ni Pastef fa ko wax, mosoo dégg Ousmane Sonko muy leaderu Pastef wax ko. De leen wax dëgg, wala nga fësal carrément ñi nga nekkal, xamal leen ni leen ñoom ngay opposé wu. Loolu nag waru la mën a jaara ci loo xamee ne da nga koy wax pour jaxase wala pour diaboliser. Yow su la neexee nga bañ a wateeti, ku fi ñëwati di campagne bu la neex nga wax ko li nga bëgg, mais discours bi Ousmane Sonko tenir ba mu doy ndaw ñu bëri tey la leen gën a doy, te suba su leen ko su woote waatoon ñu wuyu ko. Loolu moom muy dëgg, dafa am loo xam mënu leen ci dara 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 dara. Ok.